Serigne Cheikh ne dañu wax ni comme guddi àjjuma la te juma dafa war suba, ñu dalal gan ñi fi nekk rek, ñu nuyu leen, ziyaar leen, nuyu kilifa yu tedd yi ñu bokkal jataay bi, jiital ci sunu xalifa Cheikh Seydi Aboubacar, ñaan Yàlla yokk wéram ak rakkam yi topp ci moom, di Seydil Hadji Malick, Seydi Serigne Babacar Sy Abdou, Cheikh El Hadji Mansour ak mboolem ñu topp ci ñoom. Nee nuyu suñu soppe, suñu rak Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Al Amin, di ko ñaanal wér ak fan wu gudd. Nuyu kilifa yi mu jot bokkal jataay bu tedd bi. Nee suñu mbokk, suñu jaam bi, suñu lépp, Sëriñ Babacar Sy Cissé, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu Cheikh Mouhamadoul Habib Sy, borom daara ji, sunu rak. Kon fa tabaarakallahu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñuy suñu njaboot gu tedd gi toog ak ñun, di Serigne Sidi Ahmed Sy Al Amin, Serigne Babacar Sy bu Cheikh El Hadj Sy Aminta ak rakkam yu tedd yi mu toogal. Nee nuyu daara ji yépp rek, nuyu suñu préfet Alxaaji Mouhamad Gueye, nuyu monsieur le maire, le député maire Demba Diop Sy. Nee nuyu adjoint au préfet monsieur Thiam ak kilifa yi fi bokk daje yépp. Nee di leen ziyaar ci guddi àjjuma ji, tombeek guddi màggal juddu yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallahu, di sant Yàlla bu baax a baax, waaye di santit ki nu may lii, muy Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu. Dañu wax ni bu lëg lekkee aloom na ko gërëme coy, te ndax bu dul woon coy kenn du jot ci aloom. Léegi rek bi ñu toogee, dama ni ñun ñëpp ndekete ay saaba lañu, asxaabu rasul. Képp kuy taalibe Cheikh te dëggu ca lañ la jox, mën nga waat ni asxaabu rasul nga. Ñun ñëpp saaba yonent bi la. Humul kiraamu wa asxaabu rasuli wa arbabul qabli wa ahlu difi wa nuuni.
خلفان قطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والطين.
Cheikh Tidiane humul kiraamu wa asxaabu rasuli wa arbabul qabli wa ahlu difi wa nuuni.
خلفان قطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والطين.
Góor gi ne humul kiraamu wa Ashaabu rasuli wa arbabul qabli wa ahlu difi. Loxo ca kaw, alhamdulillahi.
لما حصن
كرما هذه المآثر في
في سر ومخزون.
من فمنيتي صاحي
فقط في طريقتنا
فهي المنية فيها
في هذا كمأمون.
Góor gi ne taqabbal Allahu.
رب الناس دعوتنا.
Xalifa Mbay ne Taqabbal Allahu.
رب الناس دعوتنا.
دعوتنا. تقبل الله.
رب الناس دعوتنا.
مما نحب به.
آمين بجاه ياسين.
Góor gi ne bi jaay Yasini.
آمين بجاه ياسين.
Samam ne bi jaay Yasini.
آمين بجاه ياسين.
Góor gi ne bi jaay Yasini.
آمين بجاه ياسين.
Way wi kay inna alqasidata hadi min muridi abi faydil ilahi. Góor gee baax.
أخي
Góor gi ne bu leen ko nas nasal, Bu leen jàngin Ba ca kanam ngeen lem.
Nas nasal. Bu leen jàngin. Ba ca kanam.
Inna alqasidata hadi min muridi abi faydil ilahi. Góor gee yaru.
أخي القوني.
Mu ni humul kiraamu wa ashaabu rasuli wa arbabul qabli wa ahlu difi wa nuuri. Ne lii rek jar na bokk ci tariqa bi. Yàlla dafa wax ci Alquran al Karim: yaa ayuha nnaasu inna xalaqnakum min dhakarin wa unthan wa jaalnakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Loolu la Yàlla wax. Seen maam ju baax ji Cheikh Seydi Aboubacar Sy di melal ñooñ tariqa bi, mu ni humul kiram. Kon kay Yàlla moo ni inna akramakum, ki gën a tedd ci yéen, indallahi atqaakum, mooy ki taqoo ragal Yàlla. Waaye yow miy lazim yore tariqa Cheikh Seydi Aboubacar di la melal ni yow yaa bokk ci humul kiraamu ña Yàlla doon wax inna akramakum, yéen day waay, hum yéen alkiraamu. Ñu ni déet waay, mu ni déedéet, wa ashaabu rasul. Ñu ni waay, mu ni wa arbaabul qabuli, yéenay way nangu ñaan yi, yéenay ahlu difi wan nuuni. Jarul mu koy giñ, lu mu wax Seydil Hadji Malick ànd ci, lu Seydi Hadji Malick ànd Cheikh ànd ci, lu Cheikh ànd maamam ànd na ci, lu maamam ànd Yàlla ànd na ci. Lu tax? Fala tara ahadan min ahli abadan illa wasimahu fi husnin wa tazyin.
الفارق قطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والطين.
Góor gi ne fala tara ahadan ci waa kër Cheikh abadan lu dul kanam ya day leer ñu sañ seewa tazyin. Ne xam nga Yàlla ne Yàlla fayal na sunu mag ñu baax ñi. Fala tara ahadan ci ñoñ Cheikh min ahlihi abadan illa wasimaahu Fi xusnin wa tazyini. Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwanan simehum fi wujuhihim min nathari sujud. Boo ko deful doo ko am. Maa la sopp, maa la bëgg, maa la gëm, maa la wóolu, yam fa rek du tax nga am dara. Walaysa nafun, walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnat almuxtaari taxtami.
مولانا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما.
Xalifa bi samaam neena walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnat almuxtaari taxtami.
مولانا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما.
Serigne Cheikh samaam neena walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnat almuxtaari taxtami. Ne garantie yi bari na lool de, ne bari na lool, waaye boo ko deful doo ca am dara. Promotion mën naa am, nga jënd benn carte ñu ni la 1000 lay jar, waaye tey boo ko jëndee 10,000 la lay dikke. Moo boo amul njëg doo bokk ci promotion. Lan mooy njëg gi? Lazim, loolu garantie la. Lazim la wazima hoo takfili talibiha min almanafi'i fi dunya wa uxra.
ألفان عمت مزاياه بل دارت زواياه، عمت مزاياه بل دارت زواياه.
Góor gi ne lazim la wazima hoo takfili talibiha doy nay manafi'i fi dunya wa uxra. Ne fa tabarakallahu, ñu ngi ñaanal ñi fi nekk ñëpp, ñu ngi ñaan ñi fi nekk ñëpp. Ñu wax imaam mu joxe dog, ñu yéene ko mag ñu tedd ñooñu. Sëñ Moustapha ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ, xeeñ na de. Ne ñun dañ ñu garanti coow yi sax sawaruñ cee bokk. Ne da ngaa defee ni yi xew yëpp dañ koy dégg nii rek, dañoo nekk ci biir. Ku ñu neexul doo dugg ci biir. Ki nekk ci biti nag bu ko neexee di yuuxu, bu ko neexee di yuuxu, ndax ñàkk mën a duggam ci biir. Yuuxu rek la dese, fokk mu yuuxu ba xotteeku. Dañuy beral cant rek nag suñu rakk ju tedd ji di Alhaji Abdul Aziz Ale Ndiaye ak Alhaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Fokk ñu beral leen cant nag, ndax démb Serigne Moustapha junj na ko. Xam nga ki volontaire Ku nekk di xalaat kan mooy jële li ci biir teen bi, te li ci biir teen bi bu génnul, njariñu ñépp ca la ñu nekk. Te kenn ku nekk di seet nooy dugge, ka futtee ku dugg, fexe ba génn ko, ñépp jariñoo ko, ñépp a ko war a delloo njukkal nag. Mooy ñoom li ñu def fii ci kër gi, esplanade bii ko ko dajal ci ay marbre de première qualité, mur bi nga dajal ko première qualité, boo duggee sa xol dal, sa xol sedd, bala ngay jàkkaarloog góor gu tedd gi. Foofu la Yàlla di raxase sa xol, ñaaw ñaaw yi, lëndëm lëndëm yi, tilim tilim yi dafay dàqu, ndax li nga daj yéene woon ko, ñu defal la ko. Xol bu féex boobu moom ngay ziyaara Cheikh Seydi Aboubacar. Bu ko defee, soo ñaanul sax, xol bu sedd boobu Yàlla dëgg ci, nangu sa ziyaar, faj sa aajo. Yal na Yàlla fay leen. Te it inshaa Allahu ko yebaroo leen ci de. Ku bëgg li ngeen am, fokk mu roy leen ci li ngeen di def de. Du caagi nag bëgg koo def rek def ko de, cër lay nekk ci yow de, nga mën koo def. Kon Abdoul Aziz Ale Ndiaye ak Alxaaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ak Makhtar Ndiaye Al Amin, man de ñetti njaayeen yii, yàlla nañu yàgg a sant Njaay. Fa tabaarakallahu, ñu ngi ziyaar ñépp, ñu ngi balu xaq ñépp, di jéggalu bu baax. Xol bu féex la rek moo nu yóbbe lii rek. Nee ñu ñaan imaam mu joxe dog, ñu ñaanal Seydil Hadji Malick ak njaboot gi ak mag ñu baax ñépp ñépp, ak mag ñi ci aju woon te jiitu ci, Yàlla yokk seen leer. Imam, yaa fi ne de, bismillah.